Waaw, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla bu baax a baax, di jël ci yonente bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général ci àdduna bi. Am lu ma sentir ci musique Wally ba ne man musique Wally dafa may jox musique américain. Il y a 9 mois yoo ko génnee sama gémmiñ ak tey am na 9 weer, maanaam loolu di doog a am, macha Allah, loolu di doog a am. Muy dem États-Unis jàkkaarloog Chris Brown. Mais balaa loolu yëpp man maa ko gis te gis ngeen ma dóor sama loxo ci Alquranu Karim. Te man kenn gënalu ma sama taraayu bàmmeel, kenn gënalu ma sama taraayu bàmmeel. Loolu lu ma gis la, jinne moo téye ci tikku jaram bi. Tikku jaram mooy fii, foofu la téye di ko guider. Moo tax maanaam ku ko jéemal, ku jéemal Wally ba yoboo toog te xam ne doo ko mën a dara, ndax li mu àndal foor na, rëy na, baax na te bëgg na ko tamit, am na chance. Maanaam dara du ko jël lu jógewul ci Yàlla ak yonent bi. Fii lay bàyyi Wally Seck, ndax fuuyul, bewul, reewul. Jinne ji may na ko loolu. Bu daje woon ak yow, soo waxee ak moom day taxaw saafonte ak yow, doo ko continuer. Te chemin leer na. Wally wërsëgam kenn mënu ko natt, te mi ngi koy bokk ak nit ñi. Kon Wally daal ma sañoon ñu bàyyi ko, delloo ko ci Yàlla mi ko jox ay waajuram rek. Waaw, kese jàmm rek. Wax dëgg Yàlla, duma ko saraxeloo benn benn bekk suukar. Vraiment loolu bu ma ko defee rek naa fekk laa. Su ma saraxeloo Wally benn bekk suukar, loolu man maa ko gisal sama bopp, man maa ko inventé. Waaw, duma ko saraxeloo benn bekk suukar. Suñu borom defar na ko, defar na ko rek. Di ko ñaanal mu réussir ba dimbale doomu aadama yi comme ni nga koy defee, gën a mën a dimbale doomu aadama yi. Yàlla bàyyi ko fi. Lañu ko ni ñu ñaanal Sëñ Muntaxa rek, mu yàgg fi lool sekk te ànd ak wér. Non, man musuma démarche, def ay démarche pour gis Wally. Non, non, boobu ba tey musuma def démarche, te loolu duma ci def démarche pour dem naan damay seeti Wally, ndax loolu su ma ko defee day mel ni chantage la wala ma am dara lu ma bëgg ci moom. Yàlla moom ma woon ay mbiram. Jullit laa, nit laa, te Wally sama doom la. Maanaam macha Allah, du ma def dara lu dul wax ko, wax ko rek mu dégg ko, mais du ma ñaan audience, parce que wax naa ne gis naa Wally nangam ci lu baax rek, xaaral ma dem kër Wally pour jéem a toog ak moom, pour jéem ko gis. Déedéet, loolu taxul ma wax ko. Man su ma bëggoon a gis Wally, mën naa dem ci Baye Ndiaye wala keneen ak keneen, dañ may woon Wally. Wala su ma laaj sax Baye Ndiaye, mën naa dem laajte ba nekk ca buntu këram, toog xaar ko. Tôt ou tard du ma toog une semaine te génnut, dinaa ko gis. Te bu ma gisee moom du ma rejeté te du ma dàq. Kon maanaam loolu taxul yëpp ma wax ko. Waaw, utuma tamit pour dem pour rencontrer ko. Ce qui est l'essentiel, lu ma gis la. Yow mii, su ma gisoon ci yow wala ma gis ko ci bijou, dama naan ah, man kat gis naa nangam. Léegi nag dafa am leneen loo xam ne dafa xew, dafa am ñu nekk ci internet bi di wax ne ñoom la, ñoom Selbé Ndom. Nañu xam ne maanaam ñoom nekkuñu Selbé Ndom. Selbé Ndom benn la. Sama numéro mooy 77 744 39 18. Xanaa Feeling Dakar du ma bàyyi loolu, ndax du benn yoon may def ak ñoom interview. Maanaam 77 194 24 40, 77 737 67 46. Dama joxe leen ñetti numéro yooyu pour gars yi di ko jëfandikoo. Keneen ku leen wax ne maa leen ñëw leen, man la Selbé, kaay leen ma seetal leen, yéen waa bitim réew surtout, liñ leen di nax bëri na. Te man loolu man ngeen koy teg, te fekk Yàlla xam ne du man. Man du ma woo kenn ne kaa leen ma seetal leen. Waaw, man toujours maanaam damay toog, képp ku ma soxla rek, maanaam danga may woo ma seetal la. Soo ma soxlawul, du ma woo kenn naan ko kaay ma seetal la. Di leen wax ci Wally Seck, ne leen Wally Seck géej la, wërsëgam kenn mënu koo catu ba sunu borom dagg ko. Wally Seck géej la. Ba ma gisee mu taxaw solo jasineer bu vert menthe, booba sax gisaguma jinne ci ko téye, muy gestu ni géej gi di ko xool. Macha Allah, kenn mënu ko téye ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon di ko ñaanal rek, comme niñ ko waxee rek, mu gudd fan ànd ak wér. C'est que du muy bëgg di répéter, di répéter, di répéter waat. Waxoon naa duma ci waxaat, waaye ginnaaw waa Feeling Dakar samay doom lañu, samay xarit lañu. Ah, te macha Allah, yow sama xarit nga, ñëw nga fi. Soo ma woowaatee instant bi xat na, mais faaw ma accordé la ko, ndax du ma ne du ma leen a déedéet, damay dem Touba rek rejeté la.
Te nga am ci man soxla, parce que tey su ma amoon ci yow soxla woo la tey jii, da ngay ñëw ci man ak loo xat-xat da ngay ñëw. Kon man tam duma la bañal interview bi daal.
Mais est-ce que à travers li ngay wax nii, Wally mos na la woo, jëm la cee wax dara wala yooyu?
Non, Wally instant bi mi ngi États-Unis ak Chris Brown. Instant bi dama koy ñaanal Yàlla, surtout màggal gi mu manqué nii, yal na ko Sëñ Tuubaa fekk foofa. Instant bi mi ngi ci liggéey, mi ngi États-Unis, dégg naa, ndax ñu ko jege wax nañ ma ko, bu dul loo sax à travers les médias, à travers internet bi, réseaux sociaux yi, xam nañ ne Wally nekku fi. Di ko ñaanal rek, lépp lu mu sumb rek suñu borom teg ci loxo, suñu borom mi ko yëkkati teg ko def ko ni géej, suñu borom mi ko booleeg koo xam ne mi ngi gis loo xam ne moom mënu koo gis, mu di ko tette, yal na ko suñu borom sàmmal boppam rek. Ma dund nag ak ma dee laa ci yemale, tout le temps dama koy ñaanal, di ñaanal kullu doomu aadama. Xëy na moom laa gis rek. Am na ñuy wax naan mère Selbé kii rek lay gis, ñi am xaalis rek lay gis. Loolu wax bu yàqu la daal. Man képp ku ma suñu borom boole rek, su ma la xamee rek dinaa ñëw ba si yow ne la nangam. Ndax bi may wax Macky Sall ne ko tu seras le quatrième président, boobu Macky Sall nekkagul président. Ci laa ko gis ci fii ci tournalu yëmbal laayeen yi, ci juma laayeen boobu, ci kër gi nga xam ne moo la fi juma laayeen boobu, ci kër gi nga xam ne moo la féete à droite. Ma ne ko di nga nekk président, te boobu Macky Sall nekkagul président. Mu toog 2 at ak 4 weer doog a doon président. Jigéenu biir ma si Yàlla xiiree, jigéenu biir bu taxawee, bu ma tàngee dëgg mën naa la wax ban doom ngay am. Def naa ko TFM, dem naa fa ci diggante ci mere na ko Yàlla xare àjjana, mu invité ma, ma dem gis fa ab xal, ab jigéen rek ne xam ne kii doom bu góor la ëmb. Ma wax ko déggeen chimère, na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, daf may dikkal na àdduna bi xam ne képp ku taxaw ne leen mooy waxal Selbé, waxul dëgg. Man Yàlla moom may waxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko judduwaale, nekkul loo xam ne dama ko jànge wala ma wëri ko. Waaw, maa ngi ñëw ak gaa yi nag ci garabu ngóora. Su ma jógee Touba, incha Allahu rabbi, bu ma deewul, su ma ñibbisee dinaa commencé liggéey bi, incha Allahu rabbi. Képp koo xam ne jëfandiku nga garab gi ma lay jox, su baaxul ñëwal ma delloo la sa xaalis. Li may def mën naa ko, xam naa ko. Waaw, mais nañu bàyyi saay-saay si nga xam ne ay kàcckat lañu, ci fen dong la ñuy dund, naan leen maay wax ak Selbé. Kooku ko wax muy ma ab Touré, dama ko salaxoon rek ndax mooy denk sama doom Sagar mi nga xam ne mooy jabaram. Man ak yaayu Sagar ñoo bokk ndey ak baay. Maretu Ndoom moo jur Sagar béy. Man ak Maretu ñoo bokk ndey ak baay. Dama nàmp yàbbi, Maretu nàmp. Ma bàyyi woon ko sama biir kër, dimbale ko, waaye nekkul ne daa am xam-xam boo xam ne dama ko woone ko ñëwoon ñu liggéey. Musuma associé ak moom. Dama ko tegoon foofu en tant que sama goro mi nga xam ne moo yore sama doom, te nga xam ne man Selbé Ndom maa waroon a yore sama doom, di liggéey, di defal sama doom li mu bëgg, ndax mu bañ a ñee beneen moromam. Loolu tax ma jël sama goro teg ko ci biir. Maam Abdou moom bu baayam Baay Bas Touré ñi nga xam ne moo ko jur, moo denk sama caatu yaay xujandoom, boo am ak moom juróom-ñeenti doom, astafurlaa, juróom-ñaari doom. Kon na àdduna bi xam ne Selbé li mu am c'est naturel, maanaam ay caaxaan dugguma ci. Waaw, dugguma ci. Man duma caaxaan, aw ma caaxaan. Su fekkoonte ne damay tappale ba tey, maanaam nekk naa ci milliardaire, waaye tôt ou tard nit ñi dañuy trouver. Yéen nañu Yàlla may mujj gu rafet, mujj gu rafet. Waaw, instant bi moom sama jinne yi liñ may wax arrangé wu ma, moo tax du ma leen faale sax. Ah, sama jinne yi liñ may wax neexu ma, waa te dinaa ko régler ak ñoom incha Allah. Ma demee ci barab Sëñ Tuubaa dinaa ko régler ñoom incha Allahu rabbi, ndax fan yii yëpp dañ may sonal ci loo xam ne fii ak diiru 6 weer la. Waaw, jinne yi yenn saa yi dañ may sonal, loolu naa leen ko wax, dañ may sonal temps yi may sonal. Xam nga du may bëgg di tooñ na àdduna bi yëpp xamaloo jamono yëpp ni may waxee, dama sonn. Man jigéen laa, sama papa gaañu na 99, sama papa fekkewul 2000. Sama yaay, sama papa 99 la gaañu, 2000, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008 sama yaay gaañu. Te sunu borom def na amuma borom kër, awma borom kër. Sama liggéey bii laa am. Su ma muñee nag 5 at, maam Abdou Touré nekk ci sama tur bi ba nit ñëpp di dem ci moom, Mu def ko benn yoon, ma wax ko papaam ne ko bàyyi bas waxal ba maam Abdou bàyyi li muy wax, ndax moom waxaluma. Papaam wax ko, mu ne bàyyi na. Papaam gaañu, mu continuer waat bay dem ci Sénégal 7 naan leen man maay wax ak Selbé, maa nekkoon ci ginnaawam. Bu ma toogee ba mu yàgg rek, maanaam dina dem ba dootuma liggéey, te de li may liggéey dama ko man. Nekkul ne ndax tàggoo nañu li mu wax ne 2014 laa jënd kër toxu si fii. 2014 ba tey dëkkuñu, ma nga route de Boune fa ma dëkkoon, man ma nekk fii. Te taxaw na fi nee na moo dëppoon combat Balla Gaye, moo dëpp combat Modou Lo ak Eumeu Sène. Combat Balla Gaye ñëw, waa Modou Lo jox ko 30,000, ne ko ginnaaw loolu na leen ñaanal Modou Lo daan Balla Gaye. Man ma toog fii ci sama biir kër gi ne leen Balla Gaye dina daan Modou Lo, ndax gis naa Modou Lo tëdd ci pax ci wetu ndeyjoor. Man la ma waxaat moo amaat. Kon maanaam fen dongu lay def, na ko àddina ba xam. Am na nag lu mu yóbbante sama rakk Touba, maa ngi koy xaar incha allahu rabbi, ndax kër googu muy wax sama rakk moo doon sëy ak baayam, ama moom juróom-ñaari doom, te sama xeetu yaay ma nga fa, mooy ñoom maam Cheikh Touré, Ami Collé Touré moon seen yaay, Akim Touré, macha allah, Abo Touré, yal na Yàlla guddal seen fan. Maanaam man ci xeetu sëriñ laa bokk. Sama maam ki jur sama yaay Mañaaw Silla mooy maama Mañaaw Silla, mooy Lamine Silla, Lamine Silla mooy jur Mor Silla. Man setu wàll yu laa. Sama xeetu baay ñoo nekk Mboofeen. Saa yu ma ñibbisee jóge Touba, incha allahu rabbi, waa Feeling Dakar bu leen neexee ngeen ñëw ñu ànd ki sama déegu maam ci déegu jinne ya, ngeen gis ma dëbb nàkk tuur. Su boobaa nit ñi dañ xam kan mooy Selbé. Man nag woowu ma kenn, comme ni ma ko waxee, utuma promotion. Ma am naa promotion ci 2012. Macky Sall mooy daan Ablaye Wade, Balla Gaye mooy daan Yékini, loo xam ne kenn foog ko woon, kenn xalaatu ko woon. Man li ma matul 30,000 te laajuma ko Balla Gaye, laajuma ko keneen. Man maa jël sama xaalis bopp def ko. Wax ba wax Balla Gaye bu daanee Yékini fi may fekk, ne leen daf may fekk may tëju, te keroog daa fekk mu tëju sama appartement. Nit ñi dañ ma doon fëgg naan ma ubbil, ma bañ, ma bañ, nit ñi daw gaañ ma. Sunu borom may na ma, def naa fi Sénégal loo xam ne macha allah kenn nekkul nag sama ginnaaw. Dem naa TFM, Mami Ngoone di ma laaj ana ki nekk sa ginnaaw. Lii loolu rek a tax ma bëgg a faj lii pour àddina bi yëpp xam ne kenn waxaluma. Naa ko àddina bi yëpp xam. Ku ma soxla rek, joxe naa numéro yooyu, nga woo ma ci, ma seetal la seet bu set bu leer nañ. Ñu dëkk bu ne ak la ma fay seete. Bu dee France la ak pireem, Italie ak pireem, Allemagne ak pireem, Japon pireem, Chine ak pireem, États-Unis ak pireem, Pikine gii sax ak pireem. Waaw, ñu xam ne Selbé caaxaanut aw moon dara. Bi ma jógee sama borom kër yoru moon dara, jaay naa, def naa lu ne, liggéey naa lu ne pour yore sama ñaari doom. Dafa metti trop. Ginnaaw kenn dimbalew moon ba suñu borom yónnee ma seet bii, nañ ma bàyyee man li ma xam. Ku am sa beneen looy def, ah, nga def ko. Man xëntewu ma sama maam wàlliyu la. Yow nga doon li nga doon moo gën ngay laqatoo sa maam di nax nit ñi. Man d'accorduma loolu. Kenn ku ci nekk boo dee sa loxoom ndeyjoor ngay laloo, nañuy jéem a def lu baax moo gën. Waaw, sama diggante Macky Sall dara nekku ci de. Macky Sall daf maa wowul ba tey rek, mayu ma kër, mayu ma oto. Te man ba ma ko naan di nga doon président, booba xalaatul woon ne sax dina doon président, ndax bi ma ko waxee da nga ne di nga doon président, sama ñaari loxo yëpp la téye def ko nii bu mu dëgër, xool ma ne ma yow la kan? Donc man la Selbé Ndom, yow yaay doon ni quatrième président de la république. Ci la làmb poosam bëgg maa may, fekk man tam tàng naa, ndax booba ñooñ ñi ngi may buux pour bu ma ko gis, man tam maa ngi buuxante pour mu gis ko. Su ma yuuxu wutoon ne ko di nga doon président, kon dafa may rëcc, waaye damaa yuuxu ne ko di nga doon président, mu daal di gestu. Ma ne ko gis naa la nga dajji buntu Ablaye Wade di xaar Ablaye Wade génn nga dugg. Kon maanaam lu mu dee dee, Macky Sall waroon na maa may kër, Macky Sall waroon na maa may oto. Sama njaboot gaa ngi nii dañoo am problème oto te mënatuma taxaw fenn fu ci nekk ma leen may leen ma oto. Yombut, yombut vraiment. Ah, borom bët bu rëy bi nag, suñu borom subhaanahu wa taala dénk naa ko sama lépp, te am naa yaakaar ci moom, am naa yaakaar ci Yàlla ne dina ma jàppale. Alhamdulilahi rabbil alamin. Daanaka tuxu naa sama biir kër gi 2014 dama koo tëdd, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 yëpp dama koo tëdd. Ci 2020 bi laa jóg. Maanaam mënu moon wàcc sax sama lal bi, te xaw ma lan moo fa téye woon.
Kon sant Yàlla bi ma Yàlla mayee ba ma mën a jóg, ba mën a solu, maanaam mën a toog journée boo xam ne du ma dem tëdd sama kaw lal, dama koy sant Yàlla. Waaw, kon nañ xam ne Selbé Selbé Yàlla la, Selbé Selbé yonent bi la, Selbé Selbé Serigne Touba la, Selbé Selbé Sëñ Moustapha Sy la, ak kullu waliyu laay, macha Allah. Waa di wax chauffeur yi rek, màggal gi nañ ci def ndànk, bëgg xaalis jarul bakken. Ñoom buñ doon dawal ndànk rek, dara mën naa am, mën naa bañ a am. Chauffeur bu ci gëmmentu, utal beneen chauffeur bu la remplacer ngir Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu màggal teg ko ci dal ak taalibe. Ku mën a dimbale nit, dimbale ko, ndax tuubaali Sëñ Tuubaa wax kat mooy tuubaali abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw li xubbin aw hadiya. Kenn ku ci nekk rek, kenn ku ci nekk rek, maanaam war ngaa mën a dimbale sa bopp.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox.